Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq di ci jéema tontu ay laaj. Tey nag ab lim dikk na fi ci ay laaj, nu fas yéene tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam ndax góor jëndal am tabaski soxnaam dana ko war, lu war la ci moom. Tabaski nag day nit ki jëmi war sax moom da dut lu war, jëmi tabaski ci boppam doon nekkut lu war, àggul ci war, waaye ki ko man lañu sopp ci moom mu def ko, waaye santuñ ko mu defal ko keneen. Waaye nag bu ci yéenee keneen ku bokk ci njabootam te ñu bokk kër guñ ne, bu ko ci yéenee kooku itam dana amum tabaski. Kon borom kër moom mën naa yéene ci tabaskeem, mën na ci yéene waale njabootam gi mbokkal fuñ nekk, te boobaa ñoom dana ñoom tabaski ñoom it ñu ci yéene waale. Waaye nag duñu wax ne moom tabaskil kenn, wutal kenn lum tabaski dana ko war, moom ci boppam waru ko, mooy nekkul farata ci moom, kon du doon farata mu koy wutal keneen tam.
Fallou El Marème Mbacké.
Waaye nag bu yéene waale keneen ci am tabaskeem, kooku dana am tabaski, dana am yoolu tabaski. Ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax lekk jaan dagan naam déet. Bu dee dagan na itam nan lay dagane, luy tax mu dagan daal. Bu dee ci ngir mi day, ngir mi moom lekk jaan dagan na ci ngir mi, moom ngir mu Imaam Malik. Yeneen ngir nag ñoom nanguwuñ ko. Bu dee ngir mi dagan na, sart bi rek mooy fexe ba mucc ci dangar ji. Bu fekkee dangar ji daal mën nañ cee mucc, mooy dee su ko lekkaale, kon dagan na. Yeneen ñu koy tere it dangar jaa tax ñu di ko tere, dangar ji moo tax ñu di ko tere. Waaye bu dee ngir mi buñ mënee mucc ci dangar ji dana dagan, jaan ju mën di doon nag la boobaa, jaan yëpp la. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam lii ñu naan al madarisu qabla al masajid, te mooy jàngu yi ñoo war a jiitu jàkka yi. Loolu nag xadis la, bu ko doonee itam man jàngu yan lañ jublu, jàngu yépp la wala lu jiitu de mooy du xadis moom, du xadis ay wax la ju ñuy wax rek, waaye du xadis. Ñu koy waxee liñ ci jublu rek mooy wone solos xam-xam, xam-xamu diine nag moo tax ñuy wax fii, ndax buñ ko lëkkaleeg jàkke yi moom mooy xam-xam bi tax lañuy def ci jàkke ñu man ko. Loolu lañ ci jublu, dañoo jublu ne jàkke lañ fay def dafa laaj xam-xam bu ko war a jiitu. Kon nag fexe ba nit ñi njëkk am xam-xam, door leen wutal fu ñuy jullee, loola moo war a jiitu. Loolu wane xam-xam rek soloom ak ñu war a jiitoo rek la, waaye du caaginu fu mën di doon dañoo war a bàyyi ba wut ay jàngu ba noppi door wut ay jàkka. Lu mën di xewet du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay wax la joo xam ne ñu koy wax dañ caa jublu rek wane solos xam-xam, yittewoo nit ñi am ko, doora yittewoo nag ñu am béréb yu ñuy mën a defe la leen xam-xam ba sant, te mooy jaamu Yàlla ak julli. Ñeenteelu laaj bi, boroom day wax ne ku doon julli julli ñeenti rakka Rakk bu njëkk bi rek bi mu demee ba sujjóot mu fàttaliku ne rukkoo wutoon, nan lay mën a delloo ginnaaw, nan la koy defe? Ndax day dellu taxaw rukkoo àggale wala lan? Waa noonu di lay def, day jóg ba taxaw daal di rukkoo, bu rukkoo wéyal ak julleem, wéyal ak julleem. Bu noppee nag ba sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot, ndax yokk am na ci, te mooy li nga xam ne doxoon na diggante rukkoo bi ak sujjóot bu njëkk bi lu mu fi def, loolu ak yokk la. Yokk googa nag mooy tax boo sëlmale day sujjóot ñaari sujjóot. Juróomeelu laaj bi borom day wax ne ku ume woon cim réew te mujj koor ga mu dem ci meneen réew, te réew moom ume woon nag ñoo njëkk um réew mi nga xam ne fi la nara woree. Réew mi mu nara woree bi ñuy am 29 fan moom matal na ci 30, te gisuñu weer wi ba dañuy matal 30, ndax moom day ànd ak ñoom woor mu doon 31 fan ci moom, wala day woore ginnaaw am na 30 fan. Day ànd ak ñoom woor mu doon 31 fan ci moom. Ndax wàllu koor moom dañ naan nit ki fi mu nekk rek, fi mu nekk at tey fi mu nekk moo koy topp, moo xam ba muy um la, moo xam bu yoori la, moo xam ci benn bis la woon sax mu jóge bërëb jëm bërëb, bu jógee bërëb jàpp waxtu sàngam, waaye bi dog di jot fekk ko ci beneen bërëb, waxtu dogu bërëb ba ko dog fekk lay topp. Naka noonu koor itam, korik fa ko wari fekk moom lay topp. 31 fan yi wàññiwut dara. Benn laaj bi borom day wax ne day jëfandikoo al wirdul maxuuz, te ki ko ko jox dane ko woon boo koy jëfandikoo amoo sañ-sañu wax jeneen wax lu dul xanaa sa waajur di wax ak yow, te loolu sax wërte yàgg. Bu yàggee dangay dañuy sopp nga baamuwaat, nga tàmbaliwaat wird wi. Te moom mu ne liggéey bi muy liggéey te ci waxtu liggéeyam la koy def, du ci mën a ñàkk a wax. Mais ndax kon da koy def te ci boole wax ji munta ñàkk, wala day bàyyi ba ñibbi fay ko? Waa moom de wird moom li ci cosaan mooy nit ki bañ cee boole jeneen wax, waaye lu munta ñàkk itam nag daanañ ko maye. Lu bariwut te munta ñàkk moom daanañ ko maye, rawatina bu dee nit ki waxtu yu mu koy def moom mënu cee ñàkk wax. Loola kon bokk na ci liñ daan faral di maye daal ci xeeti wirdu wu mën di doon. Bu tënkoo ci ki ko jox lim ko waxit nag ba tey sañ na ko. Boobaa nag waxtu yi nga xam ne waxtu yu fay la mu di ko ca def kon. Waaye lu ci bari nag def mbir ci waxtoom tam bañ a mat sëkk moo gën bañ koo def ci waxtoom di ko fay te boo koy fay mu mat sëkk. Ci julli gi rek da ciy feeñ. Julli ki nga xam ne ci biir waxtu yi mën na ko cee def waaye du doon anam gu mat, mooy benn day toog wala day tëdd wala day nangam, te bu bàyyi woon ba waxtu yu jeex génn moom mu mën koo def waaye mu doon anam gu mat. Booba dañ naan ko def ko ci waxtu yi ci anam gu matul mooy gën. Loolu tam mënees na ko xëy na natt ci wér di itam. Juróom ñaareelu laaj bi boroom day wax ne jamono yi da cee bari léeg-léeg ci jumaa yi Bu ilimaan di xutba am ñoo xam ne dañuy nekk di filmer ak yu mel noonu, yor seen caméra ak man yu def yooyu daal, te muy waxtu woo xam ne dañuy tere ku ci def lu dul déglu xutba bi. Muy laaj ndax ñooñu ñoom dañ koo sañ wala daa bokk na ci li ñuy tere moom it. Waa noonu nga ko waxee de, mooy jamonoy xutba moom liñ sant nit ñi mooy ñu déglu xutba bi, waaye déglu nag nopp lañ koy defee, nopp. Xëy na kon kuy def lu am njariñ, luy jariñ nit ñi te du ko yàqal déglu xutba bi, loolu mën naa bañ a wàññi dara. Bu fekkee xutba bi muy filmer da caa séentu njariñ, buñ ko filmer ba noppi tegaat teg ko yaatal ko, da caa séentu njariñ, te bu koy defit du ko yàqal déglu xutba bi, boobaa mën naa bañ a aay. Boobaa nag kem kàttanam day fexe ba ay yëngutoom nu mu gën a néewe rek, nu mu gën a néewe rek, kem kàttanam nu mu gën a néewe ay déplacement ma ki yëngutoom, loolu rek lañ ko ci sant. Moo ñuy garde ñooyam rek, ñuy garde itam ñoom it la ñuy def day lu am njariñ, luñ soxla, luñ aajowoo, ñoom it danañ leen may ñu taxaw, mën nañuy déplacé wu sax ñoom ndax seen yitte loola koy tax a sotti. Yooyu yëpp daal mooy dina am lu ñuy may loo xam ne lu tax mooy aajo juñ ko aajowoo wala mu doon lu munta ñàkk. Juróom ñetteelu laaj bi waroon day wax ne dafa am góor gu soxnaam tukki, mu ne ko bis sàngam boo ñëwut dama lay fase. Soxna sa bëgg a ñëw ca bis ba waaye amut lu ko andi, mais ndax kon pase mi day dog wala? Xam naa laaj yi jar na gën di jëfandikoo baat yu gën a leer, ndax boo ñëwut dama lay fase bokkut ak boo ñëwut fase naa la, ñaar yooyu bokkuñ. Dama lay fase moom mooy kon boo ñëwut ca laa lay fase, kon koy pase mi moom wekku ko ci ne bu nangam amut am na, waaye bu nangam amut danaa ko def la wax. Bu ne woon nag boo ci dikkut fase naa la, kon moom da ko wekk ci ne bu loolu amut rek mu am, bu loolu amut rek am na, ñaar yooyu bokkuñ. Waaye lum ci mënoon di doon it, ginnaaw lam ci jublu woon rek mooy daal mu ñibbisi lu jiitu loola, mooy bu ngànt amut la cay jublu dëgg-dëgg, bu ngànt amut. Ginnaaw bëggoon naa ñibbisi nag, ngànt ko tey ñibbisi loo xam ne nekkul ci loxoom, boobaa kon dañu xool yéeney góor gi, ndax yéene mooy rek mu ñëw, mooy daal mu topp ndigalam rek, topp ndigalam mooy bis boobu daal mu ñëw. Bëggoon naa ñëw am lu ko tey ñëw, kon loola du ci coobareem, loola mën nañ ko caa dugal. Kon xool yéeneem, buñ xoolee yéeneem kon dañ naan bu waxoon sax ne boo dikkul fase naa la sax, mën nañ ko bañ a jàpp, ndax yéeneem moo doon rek mu dégg ndigalam. Rawatina nag bu ne boo dikkul dama lay fase, te noonu la laaj bi ñëwee, ndax laaj boobu moom noonu mu ñëwee moom mooy bu dikkul nag te lañ koy déglu ne ko yaa noonu da nga fase kat, te boobaa sax sañ na ne faseetuma, ndax lum dige la woon rek. Ku dige dara nag bam jot tam gis ne leneen a gën, man naa bañ a def lam dige woon, waaye nag day kafaara. Yonent bi loolu la waxoon, dana woon ku nësëra def dara te bam jotee leneen gën ko, kon na bàyyi lam nësëroon te def la gën, waaye nag na def kafaara ndax dige woon na lu def. Kon bu ne dama lay fase moom bu agsee bu ngant amutoon sax sañ naa dellu ginnaaw ci li mu waxoon, waaye nag day def kafaara. Bu ngant amee nag moom dañuy xam ne yéeneem du woon Ne rek na ñëw ci bis bi, waaye ne dégg ndigalam la jublu woon rek, moo nekkoon yéenam, ne ko boo déggul sama ndigal la jublu woon a wax rek. Kon daal ci anam gu mën di doon, fase mi moom du am, du am. Juróom-ñeenteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax ab jullit sañ naa wax ne bu ma faatoo cër sàngam ci man wala samay cër nañ ko may ku ko aajowoo, nga xam ne buñ ko ko may mën koo xettali. Waaw, sañ nañ ko kay, sañ nañ ko, sañ nañ ko te lu baax la itam sax nag, bu dee ci bërëb boo xam ne loola lu fay mën a am la. Ndax ki nga xam ne dem na ba munta jariñooti cëram moom, moom may ko ku ko mën a jariñoo, ku mën a xettali, loolu lu baax la. Ci biir dimbalante ci lu baax la lay dugg. Kon loola lu baax la sax, lu sañ la. Ni nit sañ a maye cëram bi muy dund, cër boo xam ne bu ko mayee tam du ko yàqal dara, sañ a maye deret, noonu la koy sañee itam wekk ko ci bu fi jógee. Day mel ne ndénkaan la rek, moo ko atam ndénkaan la rek, dana ko sañ. Fukkeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ngirum imaam Malik ñi ciy julli di wàcc seeni loxo, bàyyi ko mu wàcc bañ koo tegale, lan mooy seen cëslaay. Loolu nag dafa gudd, dafa gudd, dafa gudd lool sax, waaye li jara jàpp rek mooy daal am nañ cëslaay, am nañ cëslaay luñ nangu. Ni ki nga xamee ne ñi tegle seen loxo it am nañ cëslaay luñ nangu. Kon li am solo ci mbir mu mel nii moom mooy ku ci nekk di def la muy def rek te bañ a di nget ka ca des, ndax ku ci la muy def teg na ko fu mat teguwaay. Moo tax di dugg nag ci ku nekk fu mu ko teg, loolu day gudd lool, loo xam ne am njàngale doon moom, waaye du lu ñuy ab laaj bu ñuy laaj ñu koy tontu. Waaye ab gëstu lay doon ko ku bëgg a xam da koy gëstu ji ba xam ko, waaye li am solo daal mooy ñaari wàll yépp la ñuy def teg nañ ko fu mat teguwaay. Fukkeelu laaj bi ak benn te moo mujj, borom day wax ne dafa seetlu ci kaamil yi am ci araf yoo xam ne duñ ko maas, lu mel ne allazina ak allazi laam gi ak yu mel noonu daal. Muy laaj nag ndax nit sañ na ko maas moom, rawatina bu dee jàngal ay xale alxuraan te ragal ne bu ko maasul duñ ko xam. Alxuraan de dafa am mbindiinu boppam, mbindiinu boppam moo xam ne dañ koy sàmm. Du rek ni ñuy binde arab ci jamono ji lañ koy binde. Alxuraan arab la, waaye mbindiinam moom doonut mbindiinu topp mbindiinu arab. Mooy waxi arab nii rek moom mbindiinam am na coppiku yu ci am yu bari yoo xam ne mbindiinu alxuraan moom du ko topp. Kon kuy bind kaamil moom ni ñu war a bindee alxuraan la koy binde, du ci topp mbindiinu arab ci jamono ji. Waaye ku bindul kaamil nag bëgg bindub laaya ci alxuraan moom mën na ko binde ni ñuy binde ci mbindiini jamono ji, ñuy binde arab ci mbindiini jamono ji. Bu boobaa bu ko bëggee maas, allazi mën naa maas laam ga, allah, baatu allah mën naa maas laam ga, liñ ko waxe moom ne liñ ko dul maas ci kaamil yi. Kon daal kuy bind kaamil moom daa war a tënku ci mbindiinu alxuraanul karim. Kuy bind kaamil wala ab xaaj ci kaamil wala ab jukki. Waaye nag kuy bind alxuraan, kuy bind rek day bindaale alxuraan moom mën na ko bind ni ñuy binde arab nëgën, rawatina bu dee day jàngal ay xale te buñ ko maasut xëy na mën naa bañ a leer ci ñoom. Waaye nu xam ne nag sax loolu am ci alxuraan tam moo am ci arab yi nëgën yi sax, dana ci am moom it loo xam ne Dees na ko bind te duñ ko jàng, ak lu ñuy jàng te duñ ko bind. Loolu ci làkk yëpp la am sax daanaka, rawatina làkk yi nga xam ne yàgg nañ leen a bind. Moom dana ci am lu ñuy bind te duñ ko jàng, am ci lu ñuy jàng te duñ ko bind. Moom loolu ñooyam rek, moom ñàkk maas gi ci mbind mi, waaye ci wax gi moom danañ ko maas. Li am solo kon daal mooy kii bind kaamil moom wala mu bind ab jukki moom la tënku ci mbindinu alquranul karim. Kuy bind nag di ci àndawaale alquran moom mën na koo bind ni ñuy binde arab ci jamono ji. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon, lu doon leen jéema tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jégglu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.